Wa rahmatullah. Tey ñu ngi fii ci Cambérène, ci marché Mame Mbaye Niang, ci salle bu mag di Niassène Fitness Club. Ñu dalal fi champion bu mag. Su ma juumul, gars yi topp nañ ko entraînement, mu def séance yu am solo. Ñu may ko rek mu présenté wu, ñu mën a séq ak moom waxtaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant waa Diaspora TV, di sant ñi fi toog ñëpp, di sant ku su mel ni Moussa Dioum numéro 2, Cheikh ak Mbër Gale sama copain, di sant waa écurie bu ma nekk, di sant waa Jàmbaar Wrestling Academy, ku su mel ni Papa Sow ak coach su fa nekk, ñoon Modou Lo, ñoon Balla Diop, xam nga Lato Suke, di sant suñu président écurie Père Ba. Maa ngi sant ñëpp, di sant sama waa Gàlle, di sant fu may liggéeyee waa port, maa ngi woo, maa ngi nuyu ñëpp. Waaw, ndax foofu laay liggéeyee quoi. Waaw, di sant waa salle bi, ndax ba ma wootee dañ maa yaatal quoi. Dama woo borom salle bi rek, mu ne ma fii sa salle la, loo fa deful rek, loo fi amul si yow la quoi. Vraiment maa ngi koy sant di ko gërëm.
Ayca maam, doxalal.
Acca, salaamaaleykum wa rahmatullah. Sénégal Diaspora TV, nuyu naa leen bu baax a baax, nuyu waa Sénégal, nuyu waa diaspora. Comme ni ko sama naataango bi Baye Mor waxee rek, tey ñi ngi ànd ak ndaanaan, ñi ngi ànd ak mbër bu mag a mag, macha Allah, muy Papa Sow numéro 2. Foog naa bi mu santee gërëm ba pare. Papa, ban écurie nga nekk nga ne?
Jàmbaar Wrestling Academy, jàmbaar.
Jàmbaar la nekk. Papa, kan mooy seen président écurie nga ne?
Père Ba.
Kan mooy coach bi?
Ba Lato, Balla Diop ak Suke, bëri nañ coach quoi.
Acca, bëri nañ ay coach. Papa, lan mooy sa premier combat li nga xamante ni moom mooy mbapat bi? Kan nga bëreel?
Bëri naa Bato Sénégal numéro 2.
Bato Sénégal numéro 2.
Waaw.
Ban année nga dugg arène?
Arène 2012.
2012 nga dugg arène.
Waaw.
Bi nga bëree arène, ban combat nga njëkk a def?
Maag Petit Tyson.
Yaag Petit Tyson, yaa daan wala Petit Tyson moo la daan?
Maa ko daan.
Yaa ko daan. Kon yaa ngi ci ñaata combat jamono ji?
8 combats.
Ñaata défaite wala ñaata victoire?
Loolu nga war a njëkkee nag, 5 victoires, 3 défaites.
5 victoire, 3 défaites. Kon ndaanaan la. Papa Sow numéro 2 lañ dalaloon fi nga xamante ni moom mooy ci salle bi.
Diggante ma Max Crise, ñoom ñaar ñoo tolloo, parce que Max 8 combat la def.
Baye baal ma te ne ci Papa numéro 2.
Moom est-ce que ñeme na Max?
Ñëwaatal.
Nee na la xamu ko.
Waaw, non, masque man calculé wu ma ko sax. Kooku dafa bëgg combat, bu bëggee combat na dal rek. Maa ko gën nekk xale.
Mais Max ci marle la nekk, ay ndaanaan ñoo koy wër de.
Non, mais Papa Sow laa nekk.
Ak Modou Lo.
Waaw.
Kañ la combat bi sa digganteeg Mass?
Non, combat bi bon des na tuuti quoi, ndax soreegu ci.
Ñaata weer?
Non, depuis.
Kon combat bi taxawul, da ngeen a ne ci waxtaan.
Waaw, dañoo ne si waraan te dégg Max kese newu fi. Fii bëri na mbër.
Mass seese ne yan mbër moo newaat sa xel à part moom?
Non, fii ñu ma war a bëree bëri na.
Ah waaw, mais ñun xam nga xamuñu ñi nga war a bëre.
Waaw, mais
Yow yaa xam ñi nga war a bëre.
ñoon Riche Ndiago dama war a bëri ak moom.
Limal rek. Njaago mene si laal nga ko diis.
Waaw. Non, booy yooyu yëpp ay tàppale lañ.
Aha,
Billaahi, booy yooyu yëpp ay tàppale, te ku ma si taxanteeg stade wala si mbedd bi doo jàll.
doo jàll.
Ñun ñëpp.
Mais risque mu ci am, risque mu ci avance préparé bi rek dafa mbër ku ne ci avance kay, loo koy laajee.
Waa, mais ñaar avance, ñetti avance dafa xew.
Mais mu ngi bëre kay, kuy préparé moom léegi mu bëre kay, doo xool mais yeneen mbëri bëreegul.
Waa léegi, waa dëgg la, si gàttal bàyyi ma fi sama benn morom.
Waaw, loolu moo gën, mais ku ne ci avance di waaj a bëre kay, soo ko tuddee si émission bi.
Waa, mais tey ji man sama amoon combat, Riche laaj ma, damay jël avance bi. Man ragaluma loolu. Man ñeme naa jël 10 avance ndax maa ngi entraîné, xale laa, damay liggéey.
Acca, am na solo. Nee na nangu naa jël li nga xamante ni moom mooy 10 combat, su ma 10 avance, su ma jumul yaa ngi ci 8 combat. Foog naa ku ne 8 combat war nga am fans club.
Waaw, am naa fan si club. Loolu mooy géej gi am na ndox.
Acca, am na fans club, loolay géej gi am na ndox. Kan mooy sa président fans club?
Matar géeju quoi.
Matar Diédhiou.
Waaw, moom sax dafa xat, dafa waroon ñëw.
Lan ngay waaj ak li nga xamante ni moom mooy sa fans club? Ndax foog naa violence dafa bari lool ci làmb ji jamono ji.
Waaw, ñoon non, man musuma, man benn yoon la ñu musa dagg si làmb.
Lu waraloon ñu dagg la?
Waaw, parce que dama yéex a génn gàlle quoi.
Acca, da ngaa yéex a génn gaale. Foofu la ñu ñëwee. Foog naa laaj ko li nga xamante ni ndax moom la CNG tëgg ci règlement, ndax xam na ko wala xamu ko.
Non, xam naa ko bu baax.
Ban ak ban ci jiitu?
Waa CNG may tardement bi ak tuus bi yàgg bi.
Ak tuus bu yàgg bi.
Waa, ak gàllaaj yu bëri yi ngay sottee ko si géew te man yooyu noonu. Non, bu dee loolu kese kenn du ma dagg quoi.
Ñaata avertissement ngay am soog a daanu ci làmb?
Waa, da nga am 4 avertissement, 5 avertissement.
5 avertissement ngay am ci làmb ji soog a daanu.
Waaw. Waaw.
Acca, am na solo. Bàyyi doxalal ma ñëwaat ci leneen.
Ayca, bëgg nañ si préparé, loolu neex na, am na solo. Ginnaaw ku ne làmb, ñu dégg nii da nga tuddee sa bopp Papa Sow numéro 2. Lan moo indi Sow numéro 2 bi?
Waaw, Papa Sow numéro 2, bon, sama man dama dem football nawetaan avant may bëre, mais dama bëggoon mbëru parcelle mbooloo yi quoi, mbëru parcelle Moussa Dioum 2 bu mu daan bëri ji dama koy seetaan fu ne. Waaw, te pourtant megew ma dara de, mais dafa teel a bëre, xale bu ndaw la, su ma ko magul maguma, mais bu daan bëre ji damay bàyyi football bi ànd ak moom. Léegi benn jour ma dem unité 19, gars yi ne ma unité 19 am na tournoi, ndax man Oussa moo nekkoon sama mbër.
Nekkul Papa Sow, Ousa moo nekkoon sama mbër. Mais tournoi bi yóbbu ma fa woon, man pour ma gis Ousa rek moom fa yóbbu woon quoi. Léegi ba ma fa demee, ma dégg gars yi na ma am na benn mbër bu tool, gars yi adversaire am ñëwul quoi. Léegi ñu dem si mbëru parcelle mbooloo yi wax leen combat bi, mais ñemewuñ. Jabaru Papa Sow moo ma jox sër ma takk, ma bëre ko waa ji daan ko, mu tuddee sama bopp Papa Sow. Te ba ma sumee ko dañ ma ne kii dafa xanaa rek Papa Sow la, fa la tur bi jógee.
Ndax nuroo mais yan jikko moo la neex si Papa Sow ba nga jël tur bi ginnaaw bëre bi? Mais nit ki tamit da nga koy bëgg ndax jikko, yan jikko moo la neex si moom?
Waaw, jikko bi mooy dafa yaatu. Bon, bu la gisee tey day mel ni bon yàgg na la xam quoi. Et puis jullite na, am na diine, am na yar, am na respect, te du dox guddi. Waaw, tànkam gàtt na. Bon, lu baax daal laa xam si moom. Waaw, te man moom man instant yéen a tax sax ma guddee, mais man 21 heures laay tëdd. Xëy 5 heures du matin dem diin doog liggéey. Loolu rek à part liggéey bi làmb la quoi. Mais man dama am sama liggéey bopp.
Da nga am sa liggéey si bopp, lan ngay liggéey?
Port laay liggéey.
Lan ngay liggéeyee port?
Waaw, damay jël ay oto génne ay marchandises di yóbbu, di voyager ay Cameroun, Niger, xam nga, di yóbbu ay transport ay bagages quoi.
Kon mbër mi yaakaaroon làmb ji rek moo tax nit ñi gëj la gis si làmb, parce que am na yenn liggéey xam ne boo concentré woo tamit da ngay bàyyi da ngay dootoo bàyyi xel làmb, parce que yenn xaalis yi seen doo ko jël làmb.
Man may noble, man noble laa, parce que sama combat xaalis yi ñu may jox sax du ma ko calculer. Bu combat yi passé laay doog a xam ne kii jox na la lii, kii jox na, mais man maay génne sama xaalis bopp, gérer lépp.
Kon su ma déggee sa wax dafa mel ni yow bëre bi nga bëgg mais du xaalis bi.
Mbir bi laa bëgg du xaalis bi, ndax boo ñëwee sama gàlle di nga xam ne man soxla moo waaw xaalis quoi, wax dëgg na vraiment xaalis nag du doy, waaye taxul may sonn sa làmb ji quoi.
Lan moo tax nga gëj ci làmb? Lu xew lan la?
Waaw, dama feebaroon feebaru metti làmb ji, xam nga ne yow même bu dul làmb sax liggéey bi ngeen liggéey nii boo leen jugul seen bopp gars yi dañuy bëre ak yéen. Dama feebaroon feebaru metti ba sama yaay yaakaar na woon sax damay du ma jugaat.
Est-ce que xam nga ni làmb léegi boo toogee benn saison ñaari saison bëri woo xale yi raw la?
Waa xale yoroon, mais man may xale.
Mais xale yi raw na la bi ma mu ñu xamul la, te su ma juumu yéen ñaar yéen a tolloo combat loo leen def.
Waa masqué yow rek yaa xam de, man xaw ma ko sax.
Mais Max Igri Maar la nekk ndaanaan la de.
Maar déggoo la ma la wax xanaa marle ba ko yandaa du daan maa ko doon jàppale contact. Yandaa téléphone la ma doon woo, ñu daje hors secteur du contact, comprendre nga? Te dama ko ne kii bu la songee nii nga xëy daane, te noonu la combat bi demee. Kon man lu ne sama bopp newul su bopp ay max créé ak yooyu. Te bu dee combat bi taxoon na xolal soxla moo ay léet dama naa ko dóor ba mu tëdd.
Xam nga combat promoteur moo koy tëgg. Yow instant bi yéen promoteur ñoo lay seet si des fois di dox say combat.
Waaw, ay jam si daf may woo ak sama ay père Modou te mu nekk sëñ Modou Niang. Waaw, man ndax man sama premier combat Aziz Ndiaye moo ko tëgg. Waaw, mais dama feebaroon feebaru metti, dama am fan si club, ñooñu dañ may suivre quoi. Ñooñu nay wax ma jël combat wala du ma jël. Dama feebaroon feebaru metti, te sama yaay bu ma jël bu nee du ma jël combat du ma ko jël. Waaw, mais promoteur yi dañ may woo, sama ménager dañ may woo, du ma wax ay combat, mais maire bi may décider quoi. Mbay bëri ji te sa yaay ñaanalu la doo daan quoi, doo am dara. Voilà, noonu la demee quoi.
Ay ca
Acca ginnaaw loolu foog naa ku ne xar xa fuufa te ku ne mbër ku ne ne cummikaay. Mbër, fan mooy sa cummikaay?
Sama cumukaay non, loolu dama koy nëbb.
Mbër bu ko leb ñëwal ci cummikaay bi.
Non, xam nga loolu dafa gaaw ndax
Kon daa mel ni mbër ñi yor cummikaayam dëgër nañ. Dañu dégg nga ne feebar moo tax ñu ñëw ci li nga xam te ne moom mooy sa cummikaay.
non, parce que non mbër yee gaaw moo tax quoi.
Lan yee gaaw?
Mbër yee gaaw.
Dangaa ragal sa adversaire wala nu mu demee noonu?
Non, xool nga sama kanam.
Xool naa ko bu baax.
Waaw, mais man ragal nekkul si man.
Acca ragal nekkul ci yow mbër, fu ma juumul yaa ngi ci wax nga gum nga fi 8 combat. Wax nga combat bi nga xam te moom mooy sa premier combat moo la gën a neex lool ci li nga def ci say combat, ndax nga ne Papa Sow moo indi mbër bi, Papa Sow moo la yóbbu Bàcc Seeraas indi mbër, nga daan mbëru Bàcc Seeraas. Lan moo waral combat boobu njëkk laa neex?
Non, combat boobu peut-être mooy bëre ak moom ndax combat bu neex dafa waa écrit par mbooloo boobu nekkaguma sax si Papa Sow, ndax Papa Sow boobu mu ngi faas, maa ngi si Moussa Dioum, mais dafa daan écrit ba ay champion.
yow yaa si Moussa Dioum.
Gars yi ne ma kii booy bi day xaru, sa premier combat ngay jël mbër. Moo leen man su ma bëggee doon daanaan fa ma daan daanaan, ma dem ba si Moussa Dioum na ko booy bi moo daanee suba suba laay bàyyi làmb de. Moussa Dioum ne ma foo ko teg, ma ne ko am naa doole, am naa fit, te am naa xaalis. Ma ne ko combat bi du yàgg, 1 minute la, te 25 minutes la, 25 secondes laa bëre ak moom. Waaw.
Ma daan ko quoi, jël bu rëy.
Acca 25 secondes nga daan ko jël bu rëy.
Mun naa la wax nu ma ko daanee.
Dégg lool, mbër ndaanaan.
Parce que déjà mbër da lay daan ba pare, doo ko mën a wax jël bu nga du la mën a wax jël bu mu daanee moroom mbërëb.
Acca combat boobu moo la gën a neex ci li nga xamante ni moom nga daan ci sa combat. Ban combat lañ la daan mu metti la?
Waaw, maag Géant.
Lu waral mettit ba?
Man géant bu Pikine mbooloo.
Waaw, moo ma daan parce que boobu ngor lañ ñoom bëre.
Ah, bu yëmbal.
Waaw, boobu ngor lañ bëree. Waaw, ngor lañ bëree. Sama mag ay xaritam jógee ba Italie jox ko en direct, sama papa toog di seetaan ak ay xaritam, jox ma xaalis bu bari. Géant ma dóor ko trois fois laa ko yóbbu ardo, war ko daan topp xeex bi. Comprendre ma mbot ko ba dënn bi laal, mbot naa ko deux fois, arbitre bi yàq sama combat par quatre appuis sa combat bi jeexee. Ndax après ba mu paree sama baaraam bi dafa damm ndax dóor yi ma ko doon dóor. Boobu moo ma gën a metti quoi.
Acca li la gën a metti lan nga ci jàngate? Combat bi la gën a metti lan nga ci jàngat bi nga pare?
Waaw, boobu noonu dama si jëloon poids, dama ñëw ba gaale poids, mu ne ma xam nga lu la, mu ne ma xeex bi la, mu ne ma xeex bi su la, mais am na leneen loola daal. Ma ne ko non, kon loolu xam ma ko de. Mu ne ma sa premier combat bëre nga ba ñibbi, yëgoon ne bëre nga, n'est-ce pas? Ma poids bu nga yokk dafa teel, il faut nga wàññi poids bi, doon athlète mun a bëre ak say morom.
Lan moo waraloon yokk poids bi? Da nga ragaloon mbër bi ngay bëreel wala daf la ëppoon nga ne xaama yokk poids comme moom?
Mbër bi jour làmb ji laa xam, kooku mu doon bëre jour làmb ji laa xam. Mais xam nga boo nekkee su làmb, nekk su koñ di bëre, di dem di entraîner, da ngay di lekk-lekk bu baax, da ngay màgg. Nañu wax ne dëgg, loolu kese la, mais du leneen.
Am na solo, dañuy ñëw waxtaanaa tuuti ci problème mu écurie yi. Ñu gis ni nga nekkoon ci Moussa Dioum, jóge fa dem ci Papa Sow. Lan moo war a changement écurie yi?
Waaw, loolu moom dama siy sawar. Changement écurie moom dara waralu ko, ndax Papa Sow bu mu nekkee Fass naroon nañ ma yóbbu foofu quoi, mais da doon sori. Papa Sow ne ma dinaa mos a ubbi écurie parcelle quoi. Su ma ubbee écurie parcelle, parcelle moom écurie bu su ma ko ubbee, ñun waa parcelle yëpp dañ koy bokk, parce que sama écurie pour ñëpp la quoi. Bon, ma ne ko amul problème quoi, ma continué waat parcelle mbooloo di entraîné, te parcelle mbooloo ma fay jógee, jógee ma fa jógee bu ñaaw, parce que dem naa fa bon tàggu Moussa Dioum mu ñaanal ma, tàggu sunu entraîneur yi ñu ñaanal ma. Moussa Dioum numéro 2 tamit noonu la demee, maa ngi moom ñoo bokk nekk si jàmbaar. Mais ñu bëri dañoo yaakaar ne Moussa Dioum 2 moo ma yóbbu jàmbaar. Man sama mag bopp laa, su ma bëggul dem, su ma bëggul lii du ma ko def. Moom yóbbu ma fa, maa fa yóbbu sama bopp.
Mais yéen lan ngeen gis jàmbaar depuis ba jàmbaar taxawee ba léegi, xale yi parcelles yëpp ñu jóge leen si écurie yi nekkoon dem jàmbaar, lan ngeen fa gis?
Waaw, loolu dama koy dégg, du xale parcelle yëpp de. Benn man Moussa Dioum du Franc la Ngoro Sock, mais loolu kese, mais xale yi ñeneen ñu ngi seen écurie.
Mais ñu ba ngeen jógee si écurie yooyu, est-ce que léegi écurie Moussa Dioum tasul?
Noonu écurie Moussa Dioum tasul, ndax keroog am na benn booy bu fa doon bëre, booy boobu maa ngi moom ñooy entraîné fajar bi di entraîné, may yëkk sama xaalis di ko def suma te moo daan, mais du ma wax tur bi. Kon xam nga ne écurie boobu noonu ba léegi maa ngi fa quoi, lépp benn la. Man damaa jàpp ne lépp benn la quoi. Vraiment gàlle Moussa Dioum laa reeree démb.
100% parcelle bi nan nga ko gis?
Waaw, 100% parcelle moom dox na moom vraiment. Gis nga parcelle léegi lu mu amee jàmm, mu njëkkoon da nga doon gis fan si club Papa Sow du xula fan si club Modou Lo yi, Franc fan si club du xula fan si club waa doo xam nga, mais léegi lépp benn la quoi. Vraiment 100% daal bu ñu ko mën a yokk ñu yokk ko waaw.
Am na solo. Fan la la gaa yi xaar depuis boobu léegi? Gëj na la gis a bëre. Tey jii fan la la gaa yi xaar?
Waaw, nañ ma xaar rek. Essentiellement ñu ngi may wax ay combat, même bu dul maximum xaw ma ko sax, mais am na combat yu may wax, maa ngi ñaan Yàlla mu taxaw quoi.
Sa digg la bu.
Waaw, ñu ngi may ay mbër quoi, mais vraiment dama koy dëxëñ quoi, parce que.
Non, bàyyi leen waa loxo yi seen anniversaire yi ngeen koy dëxan, parce que ku ñemee day wax lañ may doxal.
Dama ne waaw, xam nga Baye Mandiaye deux ak yooyu, waaw Baye Mandiaye deux na ñoo ñu bëre. Bon, ñoo war a bëre bëri na, billaay walaay taala, mais boobu nekkee di lim dañuy yaakaar ne man maa ngi mënu ma bëre huit combat di lim ay boy yoo xamante ne bëriwuñu huit combat, du yoon.
Mais nag booy dañ laa raw parce que da nga gëj a bëre. Sóoraale boo gëj a bëre, lamb dala fiy bàyyi. Mbër boo toogee un an bëre woon, lamb dala fiy bàyyi. Li ma la wax xam nga ko bu baax.
Mais man laa mu bàyyi ma fi.
Ok, kañ nga gëj a bëre?
La ilaha illa, boo ànd ak man stade nga xam ne laa mu bàyyi ma fi.
Non, man nga am mbooloo li promoteur yi bëgg, man nga am supporter, man nga am lépp, mais lamb ñu moo la gëj a gis.
Waaw, léegi man fu mu toll nii.
Léegi.
Waaw, ndaaw laa gëj a bëre daaw.
Daa war di jég 3 ans bëre woo 2019.
Waaw. Waaw, léegi dama ne man sama toogoon 10 ans bëre ma.
Léegi ñu lay bàyyi xel nee naan kan nga mujjee bëre?
Ku ma mujjee bëre? Waaw, kii laa mujjee bëre, Yoro Baax numéro 2.
Yéen ñaar kan moo daan?
Moo ma daan Bargny.
Mais nga jóge si defet ba pare lamb fàtte la nga ñëw di
Dama ko daw ba ma ko dóor ba muy bëgg a génn làng ji.
Papa lamb, papa lamb, waa papa lamb lamb lamb.
Waaw, maa ngi dóor. Est-ce que nga ne man mbër musuma daan bu yëg sama kaw? Waaw, quatre appuis, décision arbitre. Waaw, mais mbër musul daan ma yëg sama kaw. Waaw, loolu maa ngi sant Yàlla parce que boo ma ñemewul doo ma daan. Man il faut nga ñeme xeex mun a bëre. Boo indee bëre ma indi bëre, boo indee xeex man ñëw si. Ndax xam nga man ndaama laa, man damay xeex si kaw di xeex suuf, te bu may jël sa tàng doo ko yëg. Maa ngi wax samay bëre sax te baaxul.
Aja maam.
Acca, foog naa bi ñu jógee léegi ci li nga xamante ni moom mooy écurie, man damay des ba tey ci fi nga xamante ne ni moom mooy parcelle. Parcelle ñaata écurie ngeen am?
Non, est-ce que mun naa ko lim parce que fu mu toll nii bëri na écurie bi.
Lan moo waral parcelle nekk benn parcelle ba pare bari ay écurie, ku nekk ber sa daara bopp?
Waaw, mais ñaaru ko est-ce que mun nañoo bokk mbalka?
Mën nañoo bokk marka ndax mbëru parcelle yi du ngeen bëre.
Loolu maa ngi koy doog a dégg de. Ñaaru ko mun nañoo bokk mbalka. Xam nga tey Papa Sow ak Modou Lo amuñu problème, mais xam nga ne Papa Sow bu tëddee nelaw, boo ko yeew si ay nelaw ne Modou Lo mooy mënut a nekk tëdd filam. Modou Lo tamit noonu, Zos noonu, xam nga ñeneen ak ñeneen. Waaw, mais tamit il faut kenn ku si nekk jël si booy entraîné booy ay jàppalante la rek. Tey say élève ak samay élève benn la quoi, dañuy jàppalante rek.
Acca, foofu la ñu ñëw. Foog naa écurie yi bari na parcelle, mais nee na élèves yi benn lañ. Est-ce que bu benn mbër amee li nga xamante ni moom mooy open press parcelle wala combat, waa parcelle ñëpp dinañ mobiliser wu dem jàppale ko ci làmbam?
Ñëppay ñëw, ñëppay ñëw, ñëpp mbër yu mag yi sax ñoo fay njëkk.
Non, man dama gis bi Franc Ndiago di bëre, su ma jumul Modou Lo wa ngi foon, Papa Sow a ngi foon, mais Zos nekk fa woon.
Waaw, Zos dafa demoon États-Unis.
Dafa demoon États-Unis.
Zos lu muy toog bëriwul quoi.
Keroog mbëru Cambérène bi muy def open press am ba jàppale ma ca mbër ba nu mu tuddati.
Bébé bis.
Non, pas Bébé Bismi, keneen ki sax fi ñu demoon sa koñ ba.
Mooy Bébé Bis mi.
Du Bébé Bismi des.
Non, bay bis mi géej lay.
Bébé Bismi géej la. Ñang Baalo bi Ñang Baalo def open press am, Papa Sos rek moo ñëw, gisuñu fa Papa Sow, gisuñu fa Modou Lo. Te foog naa da ngeen ne yéen ñëpp benn écurie ngeen,
Waaw, Papa Sow. Waaw, Papa Sow ak Modou Lo instant yii dañoo voyagé, ñëwuñu fi.
mais doo leen jàppalante ci seen biir, kii buy def open press côté bi, kii day ñëw côté bi.
Mais jàppalante mënul weesu entraînement, ñu koy jàppalante quoi. Entraînement moo ëpp solo. Ay ñoo ndax njàng baala may dugg si géew ñun ñu ngi koy ñaanal. Mais Papa Sow ak Modou Lo ñu ngi Europe, mu ñoo jóge Europe ñëw pour ay open press.
Di ñëw open press.
Voilà.
Jàppoon ngeen ci combat Ñang Baalo?
Tey Papa Sow wala Modou Lo
Non, yéen mbër yu ndaw yi nekk parcelle jàpp ngeen ci, daan ngeen ànd ak moom ci ban côté?
jàpp nañ si. Waaw, jàpp nañ si entraînement, du ko ñaanal, mais leneen lu si des moom moo koy mottali.
Leneen li ci des moom moo ko war a mottali. Mbër, ñaata séance ngay def par jour?
Waaw, man damay def trois séances.
Fan ak fan?
Waaw, su ma xëyee damay dem din. Waaw, su ma tëddee ba 10 heures 11 heures ma ñëw salle, ngoon ma contact yi
Ngoon nga contact ak kan?
jàmbaar. Waaw.
Am na solo.
Am na solo. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ñu préparé dugg ci li nga xamante ni nekk moo nekk deuxième partie bi. Ñu ngi fii salle bi Niassène Fitness Club, seet si waat fi champion bi ñu gën koo xam ci Papa Sow numéro 2. Ginnaaw première partie bi waxtaan nañ li mu démarré ci làmb ak boobu léegi nag ñu dugg ci Papa Sow, sa cosaan fan la ak sa temps booy nan nga ko dundee?
Waaw, sama cosaan moom Tamba la quoi, mais vraiment benn yoon laa fa mos a dem, mais man fii laa juddoo, fii laa yoroo quoi. Waaw.
Fi nga juddoo, ginnaaw bi jàng jotee ndax jàng nga li nga xamante ni mooy français, ndax bi jàng Alxuraan jotee ndax jàng?
Jàng naa kay, suñu kër kenn fa juddu te jàng franco arabe laa dem jàng. Waaw, Chérif Ousseynou Laye xam nga ko.
Wàcc nga kaamil wala wàccoo?
Non, jotuma wàccee kaamil, mais samay rakk def nañ ko kii. Non, fàtte naa ko, mais l'essentiel.
Mbër taril, mbër loo mën a tari?
Waaw, lu ma mën a tari bu julli jotee daal xam naa ne moom samay saar man.
Mbër booy julli booy tari ban saar?
Non, mais
Mais tamit gars yi lay seetaan dañ naan jàngoo Alxuraan te ne nga jàng nga tari benn saar ka.
voilà, dama koy
Mais xulwa am na lu ko jiitu la.
waaw ina.
Lan moo jiitu xulwa? Mais kuy julli lan ngay jiitu jëkk a julli?
Waaw, mais bismillahi rahmaani rahim.
Waa aca tari.
Dam waaw dam.
Mooy Fatiha bu sell quoi.
Waaw, Fatiha bu sell. Non, mais bañ a mën. Mën naa ko.
Aca waa demal ñu dégg.
Non, billaahi mën naa ko.
Non, comme mën na ko rek garaaw, comme mën nga ko garaaw.
Sëriñ Tuubaa xam na ne mën naa ko. Waaw, non, loolu ñun ay kilifa lañ. Loolu moom buñ ko mënul, mais ñun dañuy julli. Ah, man bokk.
Ñu ñëw sa temps booy, ginnaaw ba nga bàyyee jàng lan nga dem defi?
Waaw, ba ma bàyyee jàng parce que dama bëggoon oto quoi. Sam papa musaan dem, musaan xëy taal oto bi. Damay dem si oto bi, tourné waat neema bi day yuuxu quoi. Waaw, su ko defee day xam ne man la. Mujj bi sax moom du bu xëyee du taal oto bi, bu taalee oto bi da koy fay rocc caabi ji ndekk fa doo ko xëy.
Léegi benn jour muy xëy di dem port quoi, ma làqatu si ginnaaw. Ba mu demee ba port lay doog a xam ne maa ngi si oto bi quoi. Léegi nag su ma yóbbee école, bon, damay triple rek, damay def lu ma neex, du ma jàng ndax bëgguma woon jàng.
Boobu oto bi rek nga gisoon.
Waaw, bon, sama papa woo ma ne ma loo bëgg, ma ne ko man dama bëgg a liggéey oto. Mu ne ma oto loo bëgg a liggéey, ma ne ko mu yóbbu ma si benn xaritam quoi, naar la, mécanicien la quoi, service. Waaw, def naa fa ay 6 ans, 5 ans, am naa certificat de travail, man am naa ko quoi.
Certificat bi lan la?
Mécanicien service, waaw, am naa ko, en même temps chauffeur la. Waaw, maa ngi sama ñaari job.
Am na solo, kon mbër bi am na métier.
Waaye maa ngi ñaari job. Waaw, poids lourd et puis yor naa permis international. Waaw, yor naa sama, am naa tamit bo sama carte professionnelle garde rapproché def naa ko, waaw.
Am na solo maam daxool.
Acca kon mbër, dañuy dellu si ci leneen rek biñ la laajee li nga xamante ni moom mooy sa jaar-jaar. Ñaari combat dafa taxaw, foog naa benn bi moom duñ ci dugg ndax ñi ngi parcelle, diggante Bombardier ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène, boo ñu ci doon wax looy wax?
Waaw, mën si doon wax que le meilleur gagne rek, waaye xam naa ne daal bon combat bu neex lay doon daal.
Lu waral mu nekk combat bu neex?
Ndax ndaama ak njool la.
Ndaama ak njool la, nan nga gisee combat bi ci taxawaay?
Luur ak mini luur.
Nan nga koy gisee ci taxawaay bi?
Ci taxawaay, waaw.
Avantage su kan lay doon boobu?
Non, avantage, mais laajoo ma avantage, da nga ma laaj avantage kan ñoo ñaar ñëpp.
Ñoom ñaar ñëpp.
Ci ñaari mbëri quoi.
Waaw, si ñaari mbër yi, Eumeu Sène li avantage mu jege Bombardier, ñeme ko kon ni mu ko ñemee premier combat yi, bañ a def erreur, ndax combat bi passé dafa woon a erreur, te Bombardier du dóor rek, moom laaw lay indi, te Eumeu Sène tamit laaw lay indi, mais laaw Bombardier moo gën a baax laaw Eumeu Sène quoi. Eumeu Sène faa mu gaaw pour mun a juum la Bombardier, ne bu taxawee xeex ak moom rek mun na ñàkk combat bi quoi.
Est-ce que Bomb ci victoire bi mu jógee du ci gën a am confiance ci combat bi boobu noonu buy bëre ak Eumeu Sène, ak Eumeu Sène jógee ci defet ci contre Modou Lo?
Waaw. Waaw, dina gën a am confiance kay.
Dina ci gën a am confiance.
Ndax amatul lu muy prouvé si làmb, jël na ñaari yoon roi des arènes. Bombardier bu doon maay moom sax du ma fa nekk dem sa ay entraîné rek dem bëre ji quoi.
Am
Waaye moom da koo jar, am naa doole.
Acca kon am na solo. Ginnaaw bi mu ñu waxee li nga xamante ni moom mooy xalaatam ci combat bi nga xam ne mooy dox diggante Bombardier ak Eumeu Sène, mbër kan mooy sa référence? Nga ne na nga ñëwaguñ ci sa idole de.
Non, indil sama référence mi ngi nii, Moussa Dioum numéro 2.
Moussa Dioum numéro 2 mooy sa idole.
Waaw.
Lan moo waral Moussa Dioum numéro 2 nekk sa idole ba pare nga tudde sa bopp Papa Sow?
Waaw, Moussa Dioum numéro 2 ba ma feebaree feebaru métti bi moom rek laa gis.
Moom rek nga gis.
Waaw.
Dafa mel ni seen nit la quoi.
Dégg ma la, moom daa bàyyi liggéeyam ànd ak man ba pare, des fois moo nar a def erreur moo ma si génnee. Waaw, des fois sax mu xam ne carrément am na lu ma soxla, te mun na wax ne kii por la liggéey, yor na muul wala yor na kii, mais du ko def, day ñëw xam nga moom daal lu ma bëgg mu ngi si quoi. Vraiment da nga ñaanal bu baax, te war na am combat ndax dafa tegle trois victoires.
Ndaanaanu làmb la.
Yow waaw, kii la mujj daan, njaago boobu nu mu tudd, Félix la mujj daan.
Mais dégg naa xeexkat la, moo tax gars yi nangu ñu ko jël.
Mais làmb kay da ngay soor kii.
Acca am na solo. Ginnaaw li nga xamante ni moom mooy idolam ba pare, dañuy ñëw ci tey promoteur. Foog naa wax nga sànq ne Aziz Ndiaye moo njëkk a tëgg sa premier combat.
Kii tamit may caatu yaaram quoi.
Waaw, dina ñëw ci ñoom. Aziz Ndiaye moo njëkk a tëgg li nga xamante ni moom mooy sa premier combat. Tey ban promoteur tey nga xamante ni bëgg nga mu lay tëggal ay combat, ndax foog naa mbër bu nekk am nga promoteur préféré?
Waaw, Jams booy Jams, waaw.
Jamaïcain wala?
Waaw, maay Jamaïcain ak Pa Abdou Fall.
Ah ok, Jam production. Acca Jam wuyul, moom dalay suivre ndeysaan, jëm ci ñun la bokk.
Voilà.
Jamaïcain ndaanaanu promoteur instant bi.
Non, dafa ma neex quoi, dafa ma neex vraiment.
Lu waral neexaay Jamaïcain?
Waaw, non, dafa nekk xale ba pare am jom. Vraiment moom joxuma dara ndax benn yoon lañ gis, xam nga ñaar yoon, mais man boo nekkee guerrier da nga may neex quoi.
Kon pare nga pour mu tëggal la combat?
Pare naa pour mu tëggal ma moom.
Dinaa wax ak moom mu dox sa combat.
Foog naa mois de mars bi taxawal na ci ay combat yu am solo.
Waaw. Waaw, moom daal maa ngay déglu.
Yaa ngi déglu Jam. Acca Jam, kon sa élément la.
Waaw, xam nga man du ma mbër premier combat, du ma mbër deuxième combat.
Mburu ñaata combat la?
Waaw, mais spécial wala waaw, mais quand même yaa ma gën a xam ndax man bëri naa spécial.
Combat spécial wala grand combat?
Mbër moom am na soxna wala amagul soxna ba léegi day célibataire?
Célibataire la.
Maam jëlal
Maa ngi waaj.
Mbër am nga gel wala amoo gel? Comme que célibataire.
Non, instant yi moom néew ma si dara moom vraiment ndax bu saison lu ma la.
Moussa Dioum dégg, Moussa Dioum dey na ma dara. Loolu kay yow yaa ci ñëwal sa bopp. Mbër am nga gel wala amoo
Amee xam nga lu ma la.
ah.
gel?
Non, aw ma vraiment.
Mbër am nga?
Non, anam.
Ñi toog ci loolu lañ ma. Mu ne ma mbër moom xale yi parcelles yi bawul kenn, xale bu jongama bu xees lay bañ a gis.
Mais na la ko wax. Non, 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 day tooñ rek de.
Ñoo ko wax de, mbër lool nga wax de ba tey tontoo ko.
Mais man 21 heures laay tëdd.
Tëdd 21 heures terew la.
Mais loolu tere la jël gel.
Déglu ma rek, comprendre nga, xëy fajar joob bi aw ma jot. Boo ubbee sama, boo demee sama gàlle, sama mère moo la mën a wax.
Mais booy nee nañ jantal nga de, la lay bëgg de.
Waaw, mais booy mun nañ ma bëgg, mais man Xam nga nit doo ne bëgguma kii. Comprendre nga? Mais instant yii new ma si dara. Bu saison mu ubbee damay jël leng yi teg
Bu fi wàññaat nag tàmm nañ mbër boo wax rek mu ni 22 ans, 23 ans, ñaata nga am sax?
Non, man 29 ans la am.
Sànq bu yaa ngi naan xale nga.
29 ans la am.
29 ans.
Waaw.
Waaw, sa at la normal, baax na.
Man 29 ans la am, man fii laa juddoo, koñ bi laa juddoo. Sama kër baay liyoo ma def ma fi dara. Sama kër baay laa ne. Waaw.
Aja kon am na solo mbër, dañ lay daal di jox rek nga daal di tàggatoo, ñu doxaat gars yi dig daje beneen yoon. Mbër tàggatool, sant ñi nga war a sant, gërëm ñi nga war a gërëm, waaye Jamaïcain sama waaj bu ko fàtte, mbër ne na yaay promoteur préféré.
Et puis sax maa ngi koy sant dëgg gërëm balaa ma koy fàtte quoi, vraiment di sant, waaw, di sant Père Ba bu baax, ndax moom boo amee combat, boo amul combat da siy jàpp te ñëpp la yemale quoi. Di sant Papa Sow bu baax a baax, ndax moom amoo fayam quoi, vraiment su ma ñëwul entraînement sax daf may woo, te bëri na champion fii quoi. Di sant Moussa Dioum numéro 2, di sant Thiatou Yaram ak Cheikh ak sama champion bi, comprendre nga, di sant Modou Lo, comprendre, di sant waa Port fu may liggéeyee quoi, vraiment maa ngi sant ñëpp. Di sant waa Almadi, ku si mel ni Papi Kan ak maire Kan, xam nga, Fat Kan, waa kër maire Kan ñëpp maa leen sant. Di sant sama waa kër, ku si mel ni sama papa aw ma fayam quoi. Instant dafa mel ni maa cat, ndax nu mu bëgg rek da siy nekk. Waaw, du bëgg ma mer quoi, vraiment. Comprendre, di sant sama tante bu nekk si kër gi. Waaw, moom boo duggee sama gàlle doo xam kan mooy sama yaay quoi, ndax sama papa ñaari soxna la am. Waaw, di sant sama yaay bu baax, ndax moom am ma fayam quoi. Sama yére sax ba léegi moo koy fóot. Non, parce que moom moo bëggul kenn du laal sama yére, même sama grand frère sax ñoon bu ñëwee day naan mère bi Moussa xanaa may cat, mbër xanaa may cat, parce que Yàlla mooy def loolu quoi. Di sant sama grand frère yi ak sama sœur yi ak sama ñaari rakk yu nekk Maroc quoi, man maa leen yóbbu Maroc quoi, sama rakk bu topp si man ak keneen quoi, ndax ñoom dañuy jàng foofu. Waaw, ñooñu maa ngi leen sant bu baax, di sant sama mag bu nekk Interset Ndey, di sant Asu, di sant waa Tamba ak waa Kër Massar ak waa Jaxaay, waa Mbour. Man dama bëri fan si quoi, comprendre nga, ndax il faut ma sant ñooñu quoi, ndax lii dama ko bëggoon génnee sama xol. Di sant waa Interset, di sant Caatu Yaram, moom champion la, war nga xam. Waaw, comprendre nga, di sant Moussa Dieng 2 ak Cheikh, di leen sant waa Diaspora TV, seen liggéey Sénégal Diaspora, parce que yéen seen liggéey rafet na, ay jantal bi ngeen xam nga. Du sant sama jigéen bu rafet bi, comprendre nga, mool na trop, du la sant xam nga, sant sama gentleman bi quoi, vraiment.
Caméraman bi laay.
Laay maa lay sant bu baax, di sant borom saal bi Lamine.
Lamine waaw, borom.
Waaw, moom borom baax la quoi, parce que saa yu ma ko wooyee, waaw, lu ma bëgg rek da ciy ànd quoi.
Dëgg dëgg, bi ma ko waxee émission bi seedal na lu rafet, nee na bi mu bëggee.
Waaw.
Kii fi yaa ko may ay suuf yu mu def.
Waaw, parce que fii Ba mu kiiwee, ba mu tooyee fii dafa yàqu woon quoi.
ay xeer.
Te pourtant bon mënoon na xool ñeneen quoi, ma jënd ñaari camion xeer man sax wala boog sotti ko fii.
Loolu la wax na ko.
Ba pare ne booy bi bu waaj ñëwee bu ko ne man maa ko indi quoi. Bàyyi ko si biir. Mais moom fexe na ba damay jékki-jékki gis sama orange ma ne xaalis quoi.
Ndeysaan, daa baax.
Waaw, te man loolu bëgg di sant Modou sama si ki tamit sama coach la quoi. Di sant waa Jàmbaar ñoom Lato Suke Papa Sow Balla Diop Yaram xam nga. Di sant ñëpp daal vraiment, ku lim jum quoi, comprendre nga. Di sant sama rakk bu jigéen suñu cat, moom sama xarit la quoi, Adama. Waaw, di sant Goro Sock Franc, di ñaanal Goro Sock combat bi mu jëm Yàlla may ko ndam.
Moom fii sa baara du yomb de.
Waaw, mais Goro ndaanaan la, maa koy ñaanal ndam quoi. Du ñaanal Franc sama gaan la. Waa Parcelles mbooloo bu ma jógee, képp ku fa am combat maa ngi lay ñaanal quoi nga daan. Du ñaanal, du wax, du encourager lamp boobu yaru la, dafa am doom bëree combat temps yi dafa ñàkk combat bi quoi, mais boobu yaru la quoi, dafa mën a bëre.
Am na solo.
Maa ngay ñaanal bu baax.
Mbër sant nga ñëpp.
Sant waa Parcelles yëpp.
Joxal Moussa Dioum.
Waaw, balaa ñuy wax dara dañ sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant sunu ñaari waajur, di sant suma sëriñ, sëriñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaa. Problème
Tey kan nga bëgg a bëre, adversaire bi ngay visé jamono ji?
Mais Abou Ndiassé dara ci làmb.
Dara ci làmb.
Barke Yàlla deful dara ci làmb, ñoo mbaa fuuf.
Mais mën nga Combat mu prouvé.
Kan la daan? Trois victoires làmb.
Waa léegi. Mais Abou Ndiassé fi mu toll moo la gën a siiw.
Nan la ma gën a siiwee xam nga.
Mais yaa ngi jóge si victoire, kii soxla mbër bu jóge si défaite.
Waa mais ma ñu ma bëgg a bëreel nanguñ ma jël, ma wàcc ci suuf.
May xale yi seen.
Man nangu naa wàcc de, parce que man xale laa, xamale wala wax.
Am na solo Moussa.
Waaw.
Dina seet si beneen yoon.
Wala nag loolu laa moom lu may wax rek, bu dee ay dóor moom bàyyi naa ko, léegi damay jàpp bëre.
Waaw, amul problème. Di sant nag waa Parcelle yëpp. Nag Modou Lo, di Tafa mbër, bépp mbër buy takk ngemb Parcelle, moo xam écurie boo nekk, yal na la Yàlla may ndam. Waaw, ñun.
Waa mbokk yi, maa ngi jégalu quoi, di ñaanal Modou Lo ndam, maa ngi koy ñaanal bu baax, moom sama gain la. Di ñaanal waa Rock Énergie ak waa Dóor Dóoraat quoi, dama ko plané quoi, vraiment. Ñoo far.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi ziare ñëpp. Waaw, di ziare ñëpp ñu ñuy seetaan, ñu rek ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax. Waaw, di am kontaan trop nag ci plateau bi. Waaw, wax dëgg Yàlla sama xol dafa sedd parce que ñun ñëpp Parcelles lañ dëkk. Man Rock Énergie laa nekk, mais tey booy xool Papa Sow 2, comme ni ma ko waxee, bokkuñu écurie bu ñu nekk, mais ñoo xaleendoo fowandoo fii. Fii la ñuy juddoo, fii la ñu yaroo, fii mooy suñu base, mooy suñu lépp ci àdduna. Te tamit wax dëgg Yàlla am, comme ni ma ko waxee léegi, day champion boo xamante ni ndaanaan la, te ku ma waxee te ñun it wax dëgg Yàlla am ci noonu la ñuy àndee. Waaw, boo xoolee Moussa Dioum 2 li mu wax léegi rek, moom ci laay dellu jaar. Ñun on est ensemble, ñëpp benn lañ quoi. Wax dëgg Yàlla am, kon dañuy ñaan rek Yàlla nañu Yàlla defal jàmm te lafal ñu cet. Xam nga suñu borom dimbali ñu, gars yi ñëw seet si. Maa ngi dégg soxna si léegi di wax naan kii mooy kenn wala affaire demee noonu, mais gëj na maa bëre. Mais yaakaar naa képp koo xamante ne bëre nga 5 combats, 4 victoires, benn défaite, bëre ak Cheikh Niang, bëre combat yi bëri, comme ni ma ko waxee léegi rek, samay journée yëpp Luc Nicolaï ko tëgg.
Waaw, gëj ngaa bëri kay, moo tax champion nga.
Comme ni ma waxee, sant Yàlla, mais ay ndog-ndog yoo xamante ni teewoon nañu.
Acca kon promoteur yi bàyyi leen ko xel.
Mais
Yéen gëj a bëri bi ba moo tax ay ndaanaanu làmb ngeen, lan moo xew?
Waaw, waa Parcelles dañuy gëj a bëri nag.
waa gëj a bëre gi boo ko gisee mooy ku demee ni que Moussa Dioum 2 nii, comme li ma lay wax nii, wallahi du caaxaan. Gis nga kii dafa mën a bëre te der la, comme li ma lay waxee nii, lu leer laa lay waxee nii. Ñun ñi dëkk fii xamante nañ bu baax a baax, te gars yi dañuy xam. Am na boo yoo xam ne tey soo leen waxoon yow ak diw ak diw duñ ko jël.
Est-ce que du ñàkk mbooloo bi amu leen mbooloo? Parce que promoteur yi mbooloo la ñuy ut.
Non, du question. Non, du question loolu. Ñun mbooloo ci ñun la dëppee. Ñun moom bu ñu takkee.
Fekk nag lamb ji dafa war a nekk Parcelle, ndax Parcelle fa ma jumul 1 ba 26 la, mais ngeen samp seen écurie yëpp Parcelle, te waa Parcelle du ngeen bëre, loolu tamit gàllankoor lamb la ci yéen.
Non, mooy li ma la wax rek, encore une fois, xam nga tey mbër bu ndaw dafa laaj jàppale. Tey loolu encore une fois dañ ciy lancer message bu baax a baax. Gars yi, mbër bu ndaw dafa laaj jàppale.
Acca kon mbër yu mag yi takku leen jàppale seeni rak.
Waaye jàppale boobu tamit dafa am solo. Lu demee ni que li may waxee léegi rek, tey jii waa ginnaaw Yàlla, comme bu loolu weesoo tamit maa ngi ñaan combat Modou Lo bii ñu jëm, suñu borom dimbali ñu, may ñu ndam lu seddu guy. Parce que tamit comme ni ma ko waxee léegi rek, yéene nañ ko, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu seddu guy. Mais li nga waxee léegi rek, jàppale mooy lépp. Jàppale boobu noonu, tey jii mbër bu fi bëre bu nekk ñu taxaw la jàppale nañ la war a jàppale, di nga ànd ak say supporters yëpp. Fii ay xale ndaw ñoo lay bëgg, topp la, di dox topp ci yow guddee bëccëg. Am na moyen boo xam ne sax amuñu ko, ñooy wëlbatiku tamit di yëkk seen xaaj di leen jox. Tey jii bu ñu amee ñu ñuy poussé, dañuy jàppale ci cadre billet yi. Wax dëgg Yàlla am suñu journée, ndax ay ndaanaan rek a fi nekk, ñu mën a bëree fi nekk. Wax dëgg Yàlla am loolu yëpp bu passé tamit ñu ngi ziare ñëpp tamit, comme ni ma la waxee, di nuyu sama père moom tamit Moustapha Cissé Lo, il Pistero, maa ngi koy ziare bu baax, ni ko wax ne caat mu ngi nii, gëj na maa dégg, mi ngi may woolu, mais maa ngi nii, maa ngi lay lancer message père. Xam naa ne incha allah fan yii bientôt di nga ma gis léegi-léegi ci kàttanu Yàlla. Ñi ngi ñëw nekk ci benn ruq bu ndaw, mais di nga ñu gis léegi-léegi ci kàttanu Yàlla. Maa ngi bëggee ñëpp, di siyaare ñëpp. Man maay mbëru père Moustapha Cissé Lo, comme ma fàttali la loolu.
Acca am na solo Pistero, kon ñu ngi lay xaar ci lamb ji.
Waaw, bëggee nañ lépp. Waaw, siyaare nañ ñëpp, jaajëf.
Sinon affaire doo ko mën a jot. Da ngay ñëw nii.
Salaamaaleykum, maa ngi siyaare bu gars yi bu baax a baax, sant Yàlla bu baax a baax, di julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, Papa Sow 2 sunu waay la, sunu xarit la, ku baax la, ku bëri jàmm la, amul benn problème, te jàmbaar la. Tamit boo ko xoolee démb tey, xool nga tey, nga xam Papa Sow 2 bu démb ak bu tey bi uute na, parce que boo ko xoolee si côté entraînement am lu bëri changé na si moom. Soo xoolee respecté entraînement trop trop, loo ko mën di critiquer boobu bu ñëwee fii nii, man lu ma ko teg da koy tegoo. Day ñëw fii nii, mën na ko tey saa amul ñibbi de, da ngay dee, mun ma noo acca na ko daal. Dama koy teg lu métti, mais da koy tegoo quoi, parce que entraînement bu métti la nekkee fi mu toll nii. Problème bi mooy nag na ko gars yi jël mu bëre, ndax gëj na bëre, na ko gars yi jël mu bëre, te xam ni mbër la quoi, dafa nekk mbër. Xam nga làmb lu ko gën a tardé mooy ñoom dañoo ragalante, xaw ma lan la, mais nañ ko jël mu bëre parce que mbër la. Boo ko xoolee baax ni jamono ji ak jamono boo gis bu démb, Papa Sow bu démb ak tey nga xam ne bokkul. Papa Sow tey bii dafa mas car macha allah, dafa nekk ci état de. Booy nag bii boo ñu préparé mu ngi ñëw nag, te seen kaw la jëm de. Merci, ñu ngi kontaan nag, jaa ngeen jëf.
Acca mbër jëlal.
Auzubillah, daa ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax a baax a baax. Waaw, di ko wax ni mu gën a góorgóorlu rek, làmb gi ci kanamam. Làmb moom góorgóorlu, liggéey, am jom, fu laa fayda, ndax lu la jom fu laa fayda ci sport, lu mu la mooy ci sport rek doo ko am. Kon làmb di ko wax ni na góorgóorlu, gën a góorgóorlu baax rek. Ñoo nekk écurie, bokk benn écurie ak écurie Papa Sow, ñuy contact di entraîner, di ànd tamit nekk ensemble. Écurie ba tamit ñun ñëpp benn la, ndax dañuy xàccandoo dóorandoo. Kon di ko wax ni yoonu làmb ngi noonu, te ñun tamit ñoo ngi ñëw nag incha allah.
Ñoo ngi ci mbappan waaye incha allah yàggatul. Léegi ñu génn nekk ci arène bi incha allah. Yàlla baax na. Nan ko wax ni góorgóor rek ni ko Baye Mor moom talal na ko son loxo su waay bu baax la. Ak ñoom Moussa kii nu mu tuddati jat.
Acca kon foofu la ñuy jaaroo daal di leen di tàggu yéen waa Sénégal Diaspora bu baax a baax. Lamb la woon tey, lamb Sénégal Diaspora. Acca beneen yoon lay doon ak beneen mbër wala ak beneen invité ñu daal di ñëw dalalaat ko. Moussa, sant nañ la bu baax a baax, gërëm leen, sant waa Parcelles bu baax a baax, daal di leen di gërëm.